افتتاحا يؤتي فلا يكفي امتداحا ما رنائي إني بماكي هايا تريفي حتى ونوكي ما بنائي لكن رجاء أمن
Solo bis bi moom, ku nekk xam na solo su maye deret, ndax daa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe. Ndax Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala dafa wax ni ci fonk gum fonk doomu aadama mooy ku rey benn doomu aadama ci tey ko, da nga mel ni ku rey àdduna bépp. Waaye nag ku ko dundal, da nga mel ni dundal nga àdduna bépp. Te lii bokk na ci dundal doomu aadama, xettali sa doom, sa mbokkum julit. Te tey lii ñuy def nii, ñëpp la amal njariñ, ndax léeg-léeg nga gis ku loru te fekk na manqué deret moo ko teg. Te lii xamuñu kenn ku nekk ci ñun waxtu wan la koy dikkal wala wan waxtu la koy soxla. Kon dafay jaadu jullit bu nekk def ko yitte, ndax dimbale sa mbokkum jullit dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe. Ñun nag Yàlla dafa dogal sëriñ bi nga xamante ne mooy suñu wasila ci suñu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu digganteeg Borom bi tabaaraka wa taala, daf ñu ciy ñaax, ndax dafay wax ni liggéeyal jullit ñi ëllëg yowmal xiyaam dafa bokk ci lay xettali nit ki ngir du sonn. Loolu moom yaakaar naa ni xel yëpp mën naa jàpp loolu. Loolu moo waral fas nañ ci yéene daal jàppalante ak waa hôpital. Lii ab tàmbali la rek, waaye fasuñu yéene yam fii, incha Allah. Waaw, bëgg nañ sax mu gën a néew at, bëgg nañ sax mu gën a néew at bu soobee Yàlla, ndax loolu yittey mbokki taalibe yëpp la, ndax dañ cee am ndigal, incha Allah.
Waaw, ñu ngi ñëw rek di barkeelu si bis bi. Comme imam nu mu ko waxee rek, soloy bis bi daal moo ñuy yëkkati si ndigalu sunu directeur ak sunu saf Abdou Khoudous Kébé. Ñu yebaloon si nag pour ñu ñëw def si tuuti don de sang si pour mottali ko daal si bis bi. Waaw, ma ne dafa bëri njëriñ nag. Waaw, xam naa suñ doon toog fii dana bëri trop. Wàllu maanaam lu si gën a am solo sax mooy li muy sauver doomu aadama yi. Fu mu nekk nii ñu ngi jëm ci weeru koor, te weeru koor kenn du si mayee deret, ndax deret dafa nekk loo xam ne kenn du ko jaay. Si li mel nii donc lañ koy mun a amee, nit ñi ñëw volontairement, ñëw jox ñu seen deret pour ñu mun a sauver ñi nekk hôpital, surtout si wàllu accident yi, jigéen ñi wasin, ñu nekk si ay mucc ak yooyu. Deret dafa am solo trop si ñoom. Incha Allah ñu ngi ñaan ñëpp daal, képp ku si mën a ñëw mu jege si hôpital wala mu woote, ñu ñëw teewal ko bisam. Nit ñi ñëw si tamit jaamu Yàlla, parce que njëriñ bi tamit jaamu Yàlla mi ngi si daal, waaw.
Ngeen gis na taxawaay taalibe yi?
Ah, macha Allah, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw daal, waaw. Mais deret moom kenn mënu ko xeeb, si fekkee benn poos la sax waroo ko xeeb. Mais daal nañ ñëw daal, ñu ngi leen di ñaan Yàlla daal ñu ñëw, incha Allah, incha Allah.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.